Jooja ndate.
Yéy na ko kon.
Mais di noonu lañ la doon wax, sa jom bu jeexee dañ naan la ma ak ma jooja ndate. Te gis nga Moustapha Diakhaté dafa nekk nit koo xamante ni comme li Ngoné wax, mënuñu wax motifu convocation pour le moment, mais nit la koo xam ne saa su yëkkati ay kàddu rek da ngay yëg ni aras mi ngi yëngu. Te je me dis que yenn yi nekkatul mbañeel kese, parce que en fin de compte yamaleetu ko rek ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko da daan yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddam, di ko wax ay wax yu déplacé. Mais maintenant la dernière intervention bi nga xamante ni man déglu naa ko, en tout cas mu jugee ci moom te mu choqué ma lool, je sais pas si ndax mooy motif convocation ou pas, mi ngi naan foofu askanu Sénégal dañoo torox, c'est-à-dire yamatul ci saaga Ousmane Sonko wala yamatul ci di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, mais day xas sénégalais yi parce que lan dañu choisir Ousmane Sonko. Waaye léegi tamit loolu nu koy lijjantee? Man je me dis que bu ñu bàyyee Moustapha Diakhaté muy wax li muy wax, di continuer di saaga sénégalais yi, waratuñu fi jàpp kenn ci wax ju ñaaw.
Ma ne noo ko tuddee Moustapha nag?
Jaxate day jaxase rek, parce que xëy rek yow soo sa mbaxana tol Pedro taal sa caméra, yaakaar ni yow mën ngaa wax lu la neex tamit, nañ waxante dëgg.
Xam naa bu fekk jigéen sax du ñaaw dina maquillé, waaye ñoom ñaar ñëpp ci nekk xool leen.
dina maquillé wu waaye xëy rek Laal sa kap, jël sa tol Pedro teg.
Ñaari paay ñëpp a ñaaw.
Tout
Kuy wax lu bon di rafet amul fenn.
Tamit nañ waxante dëgg, man dama foogoon ni borom boobu rëy bi rek lañ naan dara nekkul ci bopp bi, mais moom bopp bi rëy na, mais daraa ngi si, parce que en fin de compte moom sax nangu na dogalu Yàlla, parce que nee na sénégalais yi tànn nañu, nañ leen accepter loolu.
Ñëpp a yem.
Kader loolu la wax. Waaye finalement man moom moo ma
Ah, ñoom foofu moom ñi fay nangu ñu ngi ba ñu ngi commencé nangu.
Ñu ngi commencé nangu, nañu baax rek te baal seen bopp, parce que nag ba passé nañ yooyu quoi. Assemblée bu bees lañu woote, réforme yu bees lañu woote, jub jubal jubbanti la ñu woote, waaye laataa ñoo jubbanti benn réforme wala le Sénégal, nañu jubbanti ñi nga xamante ni dañoo sant jaxase, bëgg a jaxase Sénégal.
Momo, looy déglu?
Waaw, ay kaa laa doon topp rek.
Ah, bii nag, yii nag.
Waaw, Moustapha Diakhaté, ci kan laay commencé?
Ko commencé Koo commencé ba ñoom ñaar ñoo yem kaa.
Adama wala? Waaw, Adama Gaye moom damaa xamul ndax li mu wax ci génnu àdduna ki nga xam ne moom moo di l'ex ministre Moustapha Ba, ndax am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci, wala bokk lu jëm ci plainte bi nga xam ne nii moom la Abbas Fall def. Xaw ma nag lan lañ ko ciy toppee, waaye xam naa ne du génn ñaar yooyu. Donc moom.
Mais Abbas, plainte bi.
Waaw.
Cybercriminalité la ko defee woon.
Waaw.
Oui.
C'est ça.
Donc loolu moom moo yëkkati ay kàddu, parce que mbiru ASER mu amee, moom moo yëkkati ay kàddu tuumaal Abbas Fall.
Ngoone mottali Te kay digga ko woolu.
Hmm?
Waaw.
Waaw.
Wuyu rek digg ak feneen ci yam.
Waaw, léegi moom dafa yëkkati woon ay kàddu ni Abbas Fall dafa am xaalis buñ ko jox, muy xeetu corruption boo xam ne ngir mu influencer le DG de l'ASER ngir ñu jox contrat bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di espagnol yi. Loolu yeneen kàddu yu mu yëkkati la, mais par rapport ak génn àdduna Mamadou Moustapha Ba, moom dafa affirmer que moom Mamadou Moustapha Ba dañ ko faat. Donc loolu aussi xëy na loolu lañ koy woowee. Donc loolu jarut woote, comme ni ko Ngoné waxee léegi, jarul woote, jarul dara. Bu fekkee ne da nga yëkkati ay kàddu, boo demee ci kanamu enquêteurs yi, da ngay leeral rek li nga xam ne moom mooy propos yi nga tenir. Donc Moustapha Diakhaté moom ndeysaan mag la quoi, mais Moustapha moom yàgg na di xas Sonko, di ko yàq lu nekk. Loolu bon, loolu mën nañ jàpp ne mook Sonko la, mais su demee ba di wax yenn wax yi jëmale ko ci Sénégalais yi, damay jàpp ne loolu benn manque de respect la. C'est-à-dire mënoo xas maanaam cette majorité bi nga xam ne moom moo voté pour Ousmane Sonko, di leen wax ne dañu alkook ay gaalu dof du teer. Mais wax dëgg Yàlla, loolu moom du cëru mag quoi ci wax yu moom min nañ nag si moom xeetu kàddu yu mel noonu un peu. Bu jël décision, mais ku nekk xanaa am nga droit nag dem ci sa bureau de vote ne man kii laa bëgg a votel, nga votel ko, nga votel kooku, ñu bëgg a ñëw ne la yow noo da ngaa alko. Donc man Sénégal am na yoo xam ne du ma comprendre, maanaam yenn mag yi, mag la nag moo tax xam nga rek du ma bëgg kii quoi, xam nga te parfois.
Ma nga demee wax.
Mais et le rôle des médias dans tout ça?
Oui. Et puis nga mën a toog, maanaam wax dëgg Yàlla, xanaa nag lu ma ñàkk-ñàkk xam-xam sax ci seen métier bi, xam naa ne nit am na kàddu yoo xam ne man boo doon wax yenn kàddu yi, toog sa plateau di wax ne peuple sénégalais bi dañoo alku, dëgg Yàlla nag xanaa du ma bàyyi nit muy yëkkati Propos yu mel noonu, muy li ngay wax léegi ci rôle média, mooy tey jii Pa Ousmane dafa am responsabilité.
Tey du baax sax ci répété ko.
Oui.
Waaw, tey du baax sax ci répété ko.
Oui, bien sûr. Donc loolu tey yow xëy na sa plateau, mais doo permettre nit mu toog yenn propos yu mel noonu bu ko fiy tenir. Donc loolu aussi nañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Mais moom il a un problème, mooy man dama jàpp ne Sénégal dafa am ñoo xamante ne nii maanaam dañuy souffrir intérieurement, te li leen koy teg mais mooy benn xeetu soxor boo xam ne am nañ ko. Parce que tey ki doon wax démb ak bërki démb Ousmane Sonko nañ ko radier de la fonction publique, nañ ko dàq, nañu ko tëj, nañu ko def nangam ak nangam, tey jii suñu borom defal ko ndam lii. Il faut aussi ñu accepter benn moment, maanaam nga nangu ne kii li mu am Yàlla moo ko defal. Mais malheureusement ñoom dañuy continuer, seen xol yi di jeex, ñuy gën a jeex. Da ngay xool koo si gis sax da ngay gis ne dafa jeex. Et pour man àdduna mu solo, nañuy bëggee di reetaan, di am jàmm. Paix intérieur dafa baax si nit. Nit lu Yàlla defal nit. Pa Ousmane yërëm bu zone bi mu sol nii rafet na, nga yéene ko sant Yàlla. Mais di bon xol rek, di kaas kaas ku Yàlla cëral nga mer.
Te teewul teewul léegi.
Loolu danga koy laaj kilifa.
Su kii sañsee lu rafet nga mer. Su kii amee ay député à l'Assemblée nationale nga génn sa xol bi. Su Yàlla defalee ay xale yu ndaw, ay ñoom le jeune Saliou Ndione ak ñeneen ak ñeneen, ñu dem Assemblée nationale, nga nekk paa di mer. Loolu nañ ko bàyyi.
Bu nit ñi ne ngoone ngoone nga mer. Gis nga yenn yi dëgg
Xale yu ndaw yi di
Waaw, mer bi moom war nañ ko baax, waaw.
la.
mais Yàlla Yàlla raxas xol yi,
Ngoone.
Kay démb kii joxew na ci remède bu am
Yàlla Yàlla raxas xol yi.
Ah yow ki joxe na ci
solo.
Ah non.
leçon bu am solo démb, kilifa.
Waaw, kilifa, waaw,
Kilifa.
Kilifa wax na ci démb lu am solo.
joxew na ci leçon bu am solo.
Oh, démb wax na ci.
Mais est-ce que duñu organiser journée de consultation
Waaw, ci bañ a noonoo.
Oh, metti na waay.
nationale, woo ay psychologue mu am ñu mu xool?
Waaw,
Ak cardiologue, ak cardiologue.
Ak cardiologue, waaw waay.
Cardiologue, psychologue.
Parce que ñaar yi ça va avec.
yéen a koy initier.
Man mën naa ko initier.
Ndox mu
Waaw, yéen a koy.
Waaw.
sedd, di naan ndox mu sedd.
Waaw.
Waaw.
Potu glace.
Ay kii sëriñ yi nañ génn jox ñu ay dox ngir xol yi sedd
Xool
Ak kii Sonko
guy.
yi féex.
mool.
Ñu koy drus di ko drus.
Oho,
Sonko lan?
Sonko mool deux matin,
Loolu du
ñi seen xol yi bon na de.
deux midi, deux soir.
Loolu day yokk seen feebar.
Fari.
Oh,
C'est non mais xam nga nag benn instant suñu maam yooyee ak suñu nijaay yooyee neex nañoo comprendre quoi.
pitié. Oh.
Benn instant man dama dem ba yërmande mooy nekk ci man bu ma leen di déglu wala ma leen di gis. Parce que nit koo xam ne da nga tàmmoon di toog ci kilifa koo xamante ni sa doole demeetul noonu, nga toog am kenn koo xamante ni saa soo xëyee amaana mu wéef la sa dépense, wala boog chaque fin du mois mu yónnee la loo xamante ni ci ngay sukkandikoo, wala boog mu lay jox yoo xamante ni tey jii ni mooy assurer say soxla, say besoin ak ñi lay jege, ngay jaay jomba njaaw ci réew mi. Nga nekk fu ne nga dem fa nag, lu ne nga def ko, Sénégalais yi di ko gis te ngay mag. Ñu dem ba à un moment donné loolu jóge fi, ñi fi ñëw ne la déet doo ci dal, te au contraire lañ la doon jox teguwul ci yoon, donc faa ñu leeral ko. Su waaye loo mën a wax da nga koy wax, parce que tout simplement ça ne t'arrange pas. Et c'est ça le problème bi nga xamante ni tey ñoom ñëpp mooy seen dénominateur commun. Parce que robinet yi, comme ni ñu ko tàmm wax, robinet yi dafa tëj, gars yi démonté li nga xam ne mooy bopp robinet bi, damm li nga xam ne mooy compteur bi, raser lépp ba mu set wecc. Donc fi mu ne nii li fi des mooy lan? Mooy dem jukki ji ci teen bi comme ñëpp, te amatuñu doole boobu. Loolee moo waral coow li nga xamante ni am na fi. Xam nga olof dafa am lu mu wax, mais balaa ma koy wax dafa am benn question ma bëgg a poser. Lan mooy xamadi? Xamadi olof lan la ci sabab, mami?
Mooy nit ku xamul.
Nit ku xamul. Pa Ousmane, xamadi mooy lan?
Te boo xamadee ni ko waxee, nu ko wolof di waxee sax.
Xamal kay moo ko ñàkk yar.
Moo xamadi.
Xaw ma lan xamadi xaw laa rey.
Parce que xam nga ñàkk yar dafa am, xamadi am. Xamadi mooy nit ki nga xamante ni jéemul xam, maanaam l'ignorant qui ignore sa propre ignorance. Te mbir la boo xamante ni tey jii nii olof dafa xam nga ñu bëri ñu ngi làkk olof, mais du ñu dégg dëggantaan terme yi la lay wax, parce que bu ñu nee xamadi rek ñëpp jàppee ko réew. Mais dafa am benn kàddu boo xamante ni dama ci.